Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina seen chaîne bi muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen baalu àq, di leen baalu àq, di leen baalu àq, di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni, di ko sàkku ci yéen. Mbokk yi, tey dañ leen di dikkal ci gént mbaam, mbaam sëf ñu gën koo xam. Mbaam nag bokk na ci bahima yi nga xam ne ñoo gën a jaxasoog nit ñi ci anam yu bare bari te amal ko njariñ nag. Te bu ñu ne mbaam sëf nag, daanaka luñ ci njëkk a dégg mooy bahima bu dëgër bopp, bu dëgër aw yaram, ku ñeme ab coono, ku ñeme ay dóor. Moo tax bokk na ci li nit ñi di ko gént lu bare bare, ndax jaxasoo gi ñu jaxasoo moom. Mag ñi daanañ wax ne koo xam ne alalam dafa tàmbalee ci mbaam, ñaare lu ko yàq du yomb, ndax dëgër bopp gi dëgër bopp mbaam gi ne ci mbaam. Te bari na gàllaaj yu jëm ci wàllu kaaraange, yu jëm ci wàllu faj, ay tegtal yu bare bari, te mag ñi daa ko jëfandikoo mu bàyyi ko ci mbaam. Lu mel ni dayu mbaam fi ne lu baax la ci mbirum seytaane, di ko suuroo, boole ko kooraay ak ñu cuuraay lu ñu tudde moña kese. Am na yeneen tegtal yoo xam ne mbaam am na ko ci lu mel ni ku bañ ñu tëj ko kaso wala xeet yu deme noonu ak yeneen mbir. Gént mbaam nag bari na ay firin, waaye ñu indi la ci yoo xam ne ñaare bariwul lu muy randu, maanaam ay tegtal yu wér daal. Masalan, koo gént gis ko mu yor bopp mbaam, loolu ñaare dana am ak wéri di xel, wala bokk muy koo xam ne ku bari bàkkaar la. Ku gént gis mbaam ba yàgg mu soppaliku, maanaam nit koo xam ne day soppaliku mbaam, wala mbaam boo xam ne nga gis ko gént gis ko ba yàgg mu soppaliku nit, loolu seytaane dina koy def, ñu koy wax dëmm. Ku gént mbaam màtt ko nag, loolu ñaare naqar lay doon ak yu mel noonu, wala seytaane. Ku gént war mbaam sëf, mu sëf ay bagaas, loolu dana tegtale ak yëkkatiku, dana tegtale alal. Bu fekkoon na tukki ngay listixaar, demal. Kuy listixaar lu mel ne sëy, moo xam góor wax la jigéen moo koy seet, gént ñu wan ko mbaam, kooku dañ lay xamal ne jikko jooju la yor, jikkoy mbaam la yor, bay ba nga tey ci. Ku gént mbaam di la dàq, loolu seytaane koy def, ndax seytaane bokk na ci mbaam, bokk na ci rab yi nga xam ne seytaane da koy faral di ko mbubboo. Ku gént daanu ci sareetu mbaam, loolu ñaare ak folli ko lay doon, wala alal jooy ñàkk, wala bokk ak wéradi. Ku gént yor géttu mbaam, loolu bu fekkoon na ku doon ñaan alal wala yenn turu Yàlla yi di sakar xeet yu deme noonu, gént yor géttu mbaam, loolu alal ju baree bare la ak ubbiku la. Bu doon kër gooy bëgga sanc, nga gént gis fa géttu mbaam yu bari, loolu alal la, kër gu naat la. Bu doon place boo bëgga sanc, nga gént gis fa géttu mbaam yu bari, kasaalika noonu, loolu màndarga mu baax la. Ku gént mbaam di wax ak yow, lu mu la wax rek jàpp ko, loolu dëgg lay doon, moo xam ne ci yow la, moo xam ci keneen la, moo xam ci boppam la. Ndax xam nga ni bahima yi duñ fen, luñ la wax rek dëgg la, moo xam ci zahir la, moo xam ci baatin. Dafa am dawalkatu sareet boo xam ne dafa masalaaj génn gént, mu ne dafa gént gis mbaam mi mu yor di ca liggéey, mu ne ko sonal nga ma lool, mu wax ma ko, ma ne ko wax na dëgg de, danga koy teg coono bu méttee métti, te loolu àq la, ndax bahima yi am nañ àq ci yow.
Kon nag xoolaatal sa bopp bu baax ak sa digg ak moom, ndax bul fàtte ne bahima yi dañuy layow ñoom yowmal xiyaamate. Ginnaaw wax na la boppam, loolu ndimbal la ci yow. Kon mbokk yi, loolu lañ leen indiloon ci gént mbaam, muy ay tegtal yoo xam ne bari na lu muy daje, te ñaare mën nga cee sukkandiku ba am ak dégg-dégg ci yeneen tegtal yi. Ñu leen di fàttali ngeen way di abonné ci chaîne bi ak di tasaare vidéo yi, ndax bokk na ci li koy dundal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.